أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله عن شيخنا وحبيبنا وخائدنا إلى ربنا مولانا عبد الله وخديم رسوله. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbooleem ku ñuy teewlu ci Alxadimiya TV, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara, di la ñaanal jàmm, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Muntaxa bi toog jotaayu Cheikhul Xadim, suñu boroom subhaanahu wa taala bàyyi ko fi dolli ko wér. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Habib mi fi toog jotaayu Cheikh Abdullahi Mbakke boroom dër bi, suñu boroom subhaanahu wa taala bàyyi ko fii te dolli ko wér. Mbokk yi, tey dañoo ñëw ak yéen ngir waxtaane kenn ci njabootu Cheikhul Xadim gi, waxtaane kenn ci jàmbaar yi yoonu murit. Kooku mooy kan? Mooy Cheikh Abdullahi Mbakke ibnu Cheikhul Xadim, ñu gën koo xam ci Sëriñ Abdu Mbakke borom dër bi. Sëriñ Abdu borom dër bi kenn la ci njabootu Cheikhul Xadim. Mën nañoo wax ni mooy juróomeelu doomu Cheikhul Xadim ci njabootu sëriñ bii nga xam ne dund nañ bañ xam leen. Ginnaaw Cheikh Mouhamadoul Moustapha, ginnaaw Cheikh Mouhamadul Fadal, ginnaaw Cheikh Mouhamadul Al Amin Baara, ginnaaw Cheikh Mouhamadul Bachir, moom moo ci topp di Sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi. Sëriñ Abdu borom dër bi mi ngi gënee àdduna ci Ceyeen Jolof ci atum 1327 dëppoo ak 1907. Xam nga Cheikhul Xadim radiyallahu anhu bi ko tubaab exilé ci 1895 muy jay sas, biñ ko ci exilé yóbbu ko Gabon, biñ ko delloo si waatee 1902 ñu delloo si ko Sénégal. 1903 dañ ko exilé waat yóbbu ko Mauritanie, yóbbu ko Mauritanie. Loolu mooy Aksas di tombe 1903. Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee Mauritanie nag fa la jël soxna su baax, soxna su tedd ku ñuy wax soxna Fatimatu al Kubra. Soxna soosu mu nekk waajuru Cheikh Abdullahi Mbakke borom dër bi. Kon Sëriñ Abdu borom dër bi waajuram mi ngi jóge woon Mauritanie, mi ngi ko jële woon Mauritanie. Waaye bi fa sëriñ ba nekkee 1903 ba 1907 dañ ko delloo si waat nag indi ko ci yéen Jolof. Sanc ba mu fa njëkk a sanc foofu ci yéen ma ngi ko tudde woon Daaru Rahmaan. Daaru Rahmaan googu tur woowu sax moom la Cheikh Abdullahi Mbakke borom dër bi doon dekkalaat, doon dundalaat bu duppee ko dëkkam bii ñuy wax Daaru Rahmaan. Kon sanc ba mu fa njëkk a sanc da ko tuddee Daaru Rahmaan, waaye ke sanc booba ci la Cheikh Abdullahi Mbakke borom dër bi gane àdduna ci 1907 wala tombeeg 1327 di Zaksas ci weeru Chaabaan. Am na ñoo xam dañu Chaabaan la, am na ñoo xam dañu Ramadan la. Moo tax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop ad-Dagani al muarrixul kabir day wax ni fii Chaabaan yi aw Ramadan yi, benn ci Chaabaan la wala muy ci Ramadan. Benn mi ngi gane àdduna ci weeru baraxlu wala mu gane àdduna moom Cheikh Abdullahi Mbacke borom dër bi ci weeru Ramadan, ak wuute daf ci am. Moom Cheikh Abdullahi Mbacke borom dër bi bi mu gane àdduna foofu ci yéen Jolof ci Daaru Rahman, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa digal Sëriñ Maxtaar Bintaloo ci nettali boo xam ni Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko nettali ci Irwa aw Nadim, donte am na ñuy wax ni Sëriñ Xamsatu Jaxate la, waaye ma jël bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana boobu rek ci Irwa aw Nadim dafa wax ni dafa digal Cheikh Mouhamadou Lamine Cheikh Maxtaar Bintaloo bind ci aw kayit def ci Abdullah na ba boo leen demee gan googu na ngeen ko tuddee Abdullah, na ngeen ko tuddee Abdullah. Kon sëriñ bi Abdullah la ko tuddee. Lan la Jublu ci tur yi nag, man li ma jàpp mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ci jublu, comme ni mu tuddee woon ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon te ay magam, ni mu leen duppee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sëriñ bi xam nañ cofeelam gu rëy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey da Abdullah dafa bokk ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën ngaa wax ni sax mooy tur yi gën a màgg ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci xaside gi ñuy wax Jaalibatul Maraaxib, sëriñ bi day ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne: salli wa salliman ya ilahi ala allazi sammayta abdallahi. Kon Abdullah la ismun min asmaai nabi sallallahu alayhi wa sallam, aw tur la ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Abdullah la ko tuddee, Abdullah la ko tuddee. Ñu ko doon wooyee tur yu bari nag, di ko wooyee Abdul Aziz, ñenn ñi di ko wooyee Abdurahman, waaye la sëriñ ba bindoon ci kayit boobu mooy Abdullah. Waaye la woykat ba waxoon rek: waalam bi anna kasratal asaami dalilatun anna al musamma saami. Xamal ni tur yu bari day wane ni kiñ ko tudde rek moo nekk ku màgg, moo nekk ku kawee. Bi Cheikh Abdullahi Mbàkke borom dër bi demee ba mat a jàng, toll ci dal jàng, sëriñ bi daf ko jébbal sëriñ Daam Abdourahman Lo, nga xam ni siiw na lool ci jàngal njabaru Cheikhul Xadim gi téereb suñu borom subhanahu wa taala. Kon sëriñ Daam Abdourahman Lo moo ko jàngal alquran. Sëriñ bi nag nekkoon koo xam ni doon na yittewoo a njàngum Cheikh Abdullah, doon na ko yittewoo lool. Waxtu wu nekk mu di ko laaj fan la toll am njàng, alibam fan la toll. Loolu àggoon na ci sëriñ Daam Abdourahman Lo bindloo Cheikh Abdullahi Mbàkke borom dër bi lenn ci alquran. Cheikh Abdullah bind mbind mu rafet, macha allah, boo sax mokkalagul alquran, ñu yónnee ko sëriñ bi. Waaye bi ko sëriñ bi gisee dafa kontaan lool, bég, daal di bind ca suuf ni: haada xattu yamini, lii de sama mbindum loxo la, man maa ko bind sama ndeyjoor bi. Loolu wax ju yéeme. Waaye bi ñu demee ba mokkal alquran nag, sëriñ Abdourahman Lo da ko daal di yebal ci Cheikhul Xadim ci njaareem, mu bind kaamil bu rafet indi jébbal ko waaye juróom bu tedd woo Cheikhul Xadim ci njaareem. Sëriñ ba kontaan ci lool, bég ci, daal di koy téye. Digganteem ak sëriñ Tuubaa nag day diggante bu yéeme, moom Cheikh Abdullah day diggante boo xam ni diggante bu yéeme la, di diggante bu daal ak yéemem daal moom doy na waar. Ndax Cheikh Abdullah dafa nekk doom ci Cheikhul Xadim, waaye sëriñ bi soppoon ko lool, fonkoon ko lool, te tegoon ko ci place bu mag. Bim bindee kaamil ba ñëw jébbal ko Cheikhul Xadim, sëriñ bi daf ko téye ab diir. Bi mu ko téye ab diir, ci la ko yebal ci maam Thierno Ibrahima Faati. Maam Thierno Ibrahima Faati moo ko jàngal lenn ci xam-xam yi diine yi. Dañuy wax ne bi muy dem ci maam Thierno Ibrahima Faati, boo fekkoon na maam Thierno bàyyi woon jàngale ndax ak mageem, waaye ndax jaamu yàlla yi mu doon toggoo. Waaye bi maam Thierno, bi Cheikh Abdullahi demee ci maam Thierno Ibrahima Faati, maam Thierno dafa daay tàmbaliwaat di jàngale, dafa daay tàmbaliwaat di jàngale. Moo tax Cheikh Abdul Xuddus mu maam Thierno Ibrahima Faati daa wax ni Cheikh Abdullah de dikk gi mu dikkoon Daaru Rahmaan, ñun de kontaanoon nañ ci lool, béggoon nañ ci, ndax ñun booba bëggoon nañ maam Thierno di ñu jàngal te mënuñu ko woon am. Waaye bi mu dikkee rek kii la maam Thierno daay tàmbaliwaat di jàngale, jàngal ko lenn ci xam-xam yi diine yi. Mu toog fa ab diir daal di delluwaat ci waajur mu tedd wa. Ñu delloo ci sëriñ bi, Cheikhul Xadim dat koy laaj lan moo la indi. Mu ne ko man de bëgguma nekk fenn fudut ci yow, ci yow rek la bëgg a nekk. Sëriñ bi nangul ko loolu, daal di taqoog moom, wutal ko ab néeg ci biir këru njaareem gi, doon dugg ak moom ay xalwatu yu yàgg a yàgg. Dañuy wax ni daana dugg ak moom ay xalwatu yoo xam ne nit ñi waxtu juróom yi rek lañ leen di gis, maanaam bu waxtu juróom, benn waxtu ci waxtu juróom yi jotee ci lañ leen di teg bët, waaye lu dul loolu rek Ñoom ñu ngi ci jaamu Yàlla, nekk seen xalawaat yooyu. Sëriñ bi mus na ko wax bis ci seen diggante, ne ko day ci xalawatoom yooyu mu duggoon, dugg ak moom xalawatu gu yàgg yàgg. Bi mu génnee mu ne ko dama doon rekki, dama doon dindi mboolem cër bu nit amoon ci yow bu dul man. Daanaka bépp cër bu nekkoon ci yow nga xam ne nit amoon na ko ci yow ku dul man rek, cër boobu dama ko doon dindi ba mu set. Loolu di wax ju yéeme. Loolu nag sëriñ bi waxaat ko ci beneen waxiin boo xam ne moo gën a leer. Da ko daa wax naan ko Abdullahi, man de maay sa baay, maay sa ndey. Da ko daa wax ne Abdullahi maay sa baay, maay sa ndey. Loolu di wax na ni Cheikh Abdullah kenn amul woon ab cër ci moom ku Cheikhul Xadim. Li koy gën a wane ba léegi mooy Cheikh Abdullah sëriñ bi daf koo teel a tàggale ak waajuram, daf ko teel a tàqale ak waajuram, joxoon ko soxna su tedd, soxna su baax ku ñuy wax moom soxna Amar, moo ko yoroon. Waaye daal digganteem ak Sëriñ Tuubaa diggante bu yéeme la, diggante boo xam ni kenn munta wax lépp. Sëriñ Tuubaa mos na koy xool ba ci yàgg, mu ne ko Abdullahi dénk naa la laahi, Abdullahi dénk naa la laahi ba mu ñetti yoon. Cheikh Abdullah daa wax ni bi ko Sëriñ Tuubaa waxee loolu la ci la xam ne mbiram dara deetu ci yàqu. Sëriñ Tuubaa daana wax ni sama ñetti doom, sama ñetti abdu yi, sama ñetti abdu yi nangu naa ku leen mag waaye nangu ma ku leen gën, muy Abdullahi, Abdul Ahad ak Abdul Samad. Daal di wax ne mbootum xul huwa allahu ahad laa def ci ñoom. Xam nga xul huwa allahu ahad, allahu samad, boo dee xool asmaullahi noo ñu tegaloo ci saar bi noonu lañ tegaloo, ndax Cheikh Abdullah moo mag, Cheikh Abdul Ahad topp ci, Cheikh Abdul Samad topp ci. Mu wax ni mbootum xul huwa allahu ahad laa def ci ñoom, moo tax mu ne nangu naa ku leen mag waaye nanguma ku leen gën. Kon Cheikh Abdullah noonu la def taqoog Cheikhul Xadim ba ni fi sëriñ bi jógee. Bi fi sëriñ bi jógee nag ci la daa di fas jom, nanguwul a wéeru ci kenn, nanguwul a aju ci kenn, nga xam ne lépp lu man moo ko mënal boppam, lépp lu mu am moo ko amal boppam, donte ay atam booba néew na bi sëriñ bi di jóge. Ndax mën nga ne bi sëriñ bi di jóge daanaka ci 20 at lay toll moom Cheikh Abdullah. Waaye ci année bi fi sëriñ bi jógee rek ci 1927 amoon na ay tool ci Ndula, ay tool yoo xam ne daana fa bay moom Cheikh Abdullah. Amoon na ay tool ci Ndula ci 1927 doon fa bay. Waaye ci 1929 rek dafa daal di sanc dëkkam bii ñuy wax Daaru Rahman. Daaru Rahman ci 1929 la ko sanc, booba ay atam mu ngi toll ci 22 at. Lépp di wane ak fas jomam, lépp di wane ak njàmbaaram moom Cheikh Abdullah. Ndax dafa bokkoon ci ay jikkoom mooy tabe. Cheikh Abdullah dafa nekkoon jëmmu joo xam ni jëmmu ju tabe la. Loolu la Serigne Cheikh Fati Kanni Bousso di wax ni juuduhu kal watfa wajhu habibi dunuhu zahratun min anayraati. Muy wax ne Cheikh Abdullahi Mbakke borom dër bi da ay tabam ak tabam day dotteeku, daa mel ni waa mi muy dotteeku rek. Kon mu bokkoon ci ay jikko moom Cheikh Abdullah ak tab. Loolu la beneen woykat di wax ni shabihu cheikhi za wasfan wa jamala saqiyul kaffi akramu zinawaale. Moom Cheikh Abdullah dafa nekkoon jëmm joo xam ni jëmm ju nuru Cheikhul Xadim la ca taar ba ak melowa, di wax ni ku tab la woon, doon noon Cheikhul Xadim ci ak tabam. Ak tabam mën naa ci joxe benn misaal. Am na kenn ci mag ñi nga xam ni dañoo toppoon Cheikhul Xadim. Bis dafa ñëw ci moom ganesi ko. Mu ko ganesee bay waaj a dem tàggoo, Serigne Abdullahi Mbàkke jël ay teraanga yu kawe kawe jox ko. Mag ma yéem ko lool.
Nee bay dem mu yëkkatiwaat leneen joxaat ko, mu yéem loola, bu dem ba ca yoonu mu dabluwaat ko, yónneewaat ko ay teraanga. Kooku nag daan ne ko lii de ci sama jàmbaar jooju rek laa ko daa gis, muy Cheikhul Xadim. Kon loolee Cheikh Moussa Ka wax, loolu moo koy dëggal, moo koy firndeel. Loolee Cheikh Moussa Ka wax ni moo doon woon tab ga ca moom, moo doon njàmbaar ga ca moom, seen bàyyi séddalay jikkoom séddeekule ci xarnu bi. Kon Cheikh Abdullah ak tabam foo ko takkoon weesu na ko, ak njàmbaarteem foo ko takkoon weesu na ko. Ndax ak njàmbaarte rek moo mën a may nit mu sanc ab dëkk, waxuma kër, waaye sanc ab dëkk ci 22 at, nga sanc ab dëkk, loolu ak njàmbaarte rek moo ko mën a may nit. Te comme ni ma ko waxee léegi, Cheikh Abdullah bi ko waajuram wanee ginnaaw di Cheikhul Xadim ci zahir, amul beneen wéeruwaay ku dul boroomam, amul beneen wéeruwaay ku dul boroomam. Lépp lu man moo ko mënal boppam, waaye lépp lu mu am moo ko amal boppam. Kon loolu bokkoon na ci jikkoy Cheikh Abdullahi Mbàkke borom dër bi. Mu nekkoon jëmm joo xam ne nag jëmm ju nuru woon Cheikhul Xadim la, jëmm ju duppi woon sëriñ bi la. Ni mu ko duppee ci zaahir noonu la ko duppi woon ci baatin. Dangay dégg Cheikh Moussa Ka di ko melal di wax ni allahu moo di jenn waay, mooy jàpp doom def ko ni bàyyi, ñu bokk benn taxawaay ab doo di Bamba xarnu bi. Boo ko gisee muy samandaay Cheikh Bamba ñoo nuróob jataay, nuroo yaram, nuroo sewaay, nuroo dara ci xarnu bi, nuroo doxiin, nuroo waxiin, nuroo meloog jëmm ak defiin, bu ree nga waat ne di keneen, Bamba ñëwaat ci xarnu bi. Loolu di wane nuru gi nga xam ne Cheikh Abdullahi Mbàkke borom ndër bi nuru woon na ko Cheikhul Xadim. Da ko nuru woon lool, duppi ko ci zaahir waaye duppi ko ci baatin. Am na soxna suñuy wax soxna Fatima Samba, day wax ni Cheikh Abdullahi mus naa wax ci genn kees, ci kees njaareem yi. Bi mu waxee ñu daal di àndu, dafay ni ko tedd ki moo wax. Waaye biñ jëmee ab diir, biñ nemmi ko waatee kàddu googu, dañoo xam ni ka doon wax kat nekk du Cheikhul Xadim waaye Cheikh Abdullah la woon. Kon loolu di wane nuru gum ko nuru woon ci jikko, waaye nuru woon ko ci jëmm. Moom Cheikh Abdullahi borom dër bi nag mu nekkoon, mu bokkoon ci ay jikkoom yu mag yi nga xam ne mënees na ko ci roye, mooy yittewoo liggéey. Nekkoon ku fonk liggéey, nekkoon ku bëgg liggéey, teel koo bëgg. Danaa wax ni atiu llaha wa rasulahu walakin amalu, na ngeen topp Yàlla, na ngeen topp ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag na ngeen liggéey. Liggéey moom bu leen ko bàyyi ginnaaw, waaw, na ngeen liggéey. Loolu di dëppoog la wax ji borom subhaanahu wa taala di wax ni wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya. La sa boroom dig ci àllaaxira waxtu wu nekk na nga koy sàkku, waaye nag bul fàtte sab cër ci àdduna. Mu nekkoon jëmm joo xam ni jëmm ju fonk liggéey la, jëmm ju bokk ju bëgg liggéey. Xam nga tur wi rek boo ko xoolee, Cheikh Abdoulahi Mbàkke borom dër bi, dër bi dër mooy tool yoo xam ne dañ fay bay fur wi wala ñu fay bay ay lujum, loolu mooy dër ci wolof. Kon dër dalay jox ay tool, tool nag ku ko wax wax liggéey, wax liggéey. Dër bi ay tool la yu yaatoo yaatoo yaatu yoo xam ni Cheikh Abdullah daf ko amoon fii ci Daaru Rahman ci 1938 ci la Cheikh Abdoulahi Mbàkke borom dër bi sañ ci dër bi tax ñu koy dàkkantale borom dër bi tey. Mu nekkoon tool yoo xam ni tool yu yaatu la, yoo xam ni daana fa bay xeeti meññit yoo xam ni tey boo ko waxoon ci jamono ji ñu bari dañ ko daal di bëgg a weddi. Ndax Cheikh Moussa Ka warakaanu Bamba daf koo seeti ci dër bi. Bi mu ko ziyaaree dafa def xaside gu gudd a gudd. Xaside ga ay araf la ko tënkee, araf wu nekk day xool meññit di dëppoo moom mu woy leen ca. Maanaam meññit yi nga xam ni dañoo dëppoo ak araf wa mu woy leen ci araf wa. Exemple mu jox la ci xarful kaaf. Dafa xool, dafa wax ni café ak gura, ay carotte, ay kaani, Yooyu yëpp dafa nekkoon yoo xam ne ay meññit la yoo xam ne daana ñor ca dër ba. Kon dër ba ay meññit yu bëree bëree bëri daana fa ñor yoo xam ni mu ne suta wax lépp sax. Boo dee xool ci 1947 dafa daal di expérimenté li ñuy wax mbayum ceeb. Li ñuy wax mbayum ceeb daf ko daal di expérimenté tajriba foofu ci dër bi. Te booba kenn mus a xalaat bay ceeb ci zone bi mu nekk, maanaam zone bi mu nekk di zone Bawal, kenn musu fa mën a xalaat mbayum ceeb. Te it sax man ci Abdoulahi laa ko xamee ba léegi jamono ji mu toll ci Cheikh Abdoulahi rek laa xamee ci zone bi ñu nekk, mintaxa bi ñu nekk fii bayum ceeb. Ci moom laa ko xamee woon, ci moom laa ko doon dégg démb ba suñ jamono jii ma toll li déggaatuma keneen koo xam ne ci zone bi ñu nekk, ci mintax bi ñu nekk, yaa ngi fi mbay xeetu mbay yooyu mu doon bay. Kon ci 1947 dafa daal di tajriba li ñuy wax mbayum ceeb, doon fa góobee nag ci ab ceeb loo xam ni lu bëree bëree bëri la. Xam nga daana wax li ñu daa wax ceebu Daaru Rahmaan. Ceebu Daaru Rahmaan mooy ceeb boo xam ni ceebu jën boo xam ni jën yi dañ koy jàppe foofu ci dex gi ci Daaru Rahmaan, ndax dafa defoon lii ñu ak dex, moom Cheikh Abdullah da ko faa defoon, nga xam ne dex gi dana ami jën ñu ciy bay ceeb. Kon jën yi dañ ko daa jàppe ci dex gi, lu jiw yi bàyyee ko ci dër bi, diwlin gi gerte gi koy defar ñu ngi koy bàyyee ci dër bi, ceeb bi ñu ngi koy bàyyee ci dër bi, nga xam ne lu dul xorom si lépp ci dër bi lay jóge, lépp ci dër bi lay jóge. Dégg naa bu ñu ko Musaa defar ba teg ko ci kanamam, taaj ko ci kanamam, comme Cheikh Abdullah daa joxañ bool bi, daane képp koo xam ne mënoo lii day mënoo moom sa bopp. Booba Sénégal ñu ngi ci yoonu wut indépendance te amaguñ ko, waaye daan leen junj ci kon ci bu yàgg a yàgg ne ci buñ bëggee indépendance fokk ñu moom suñ bopp économiquement. Moom sa bopp économiquement nag mi ngi tàmbalee ci bay di dundee. Boo fexee ba li ngay dundee nga di ko bay, ah booba yaa ngi ci yoonu nag moom sa bopp économiquement. Kon mu nekk jëmm joo xam ni jëmm ju fonkoon liggéey la. Dër bi dañuy wax ni ci 1957 Cheikh Abdullah, journal bu ñuy wax Paris Dakar bind na ni daana fa récolter 360 tonnes. 360 tonnes daana ko récolter foofu ci dër bi ci atum, wala récolter na ko ci dër bi ci atum 1957. Te loola boo dee xool sax mooy meññet yi nga xam ni ay xeeti meññet la yoo xam ni siiwut woon, waaw siiwut woon. Mu nekkoon jëmm ju màgg, jëmm ju tedd joo xam ne nag boroom xam-xam yi wax nañ ci moom ay kàddu yu seede, bàkk nañ ko ci wàll wu nekk, tagg nañ ko ci wàll wu nekk. Ma mën cee jël ñaar wala ñett rek. Ku njëkk ka mooy Cheikh Mor Kayre. Cheikh Mor Kayre dafa nekkoon ci kàngam yi nga xam ne ñoo toppoon Cheikhul Khadim, nekkoon woykat bu mag. Dafa tàgg Cheikh Abdullah daan ne ko xat jaala fi jumlati saadaati wal kurama fikri walam ara minhum man yumaasiluka. Ne ko man day sama xel ay samay xalaat, xalaat naa mboolem góor Yàlla yi, mboolem góor Yàlla yépp xalaat naa leen ak ñu tedd ñi, waaye gisuma ci ku mel ni yow, yow Cheikh Abdullah. Walam ara minhum man yumaasiluka, ku mel ni yow ci góor Yàlla yooyu gisuma ko kenn ku mel ni yow ci góor Yàlla yooyu. Sama xel nag xalaat na mboolem góor Yàlla yépp. Na ko zannantu anna maqaamaati rijaali ida qiisat la yaqsuru kullun duna maqaadika. Njort naa ni maqaamay góor Yàlla yi buñ ko xiyaasoon, buñ ko nattoon, amul kenn ku ci toog sa place bi ngay toogee, amul kenn ku ci toog sa place bi ngay toogee. Na ko nag walaysa kullu hudaatin naala manzilakum xussista jumlata haasi min wirasatika. Nekkul ni mboolem ñu baax ñëpp, nekkul ni ñu jub ñëpp ñoo am wàccuwaay bi nga am. Ñu ko lii nga am day ak jagle la goo xam ne danga ko am ci doon gi nga doon sa waajur wu tëdd wa di Cheikhul Xadim. Kon loolu di wax ju yéeme.
Sëriñ Abdou Sëriñ Cheikh Faty Kanni Bousso moom it woy na ko ay woy yu bëree bëree bëri, tagg ko ndax dafa nekkoon ci moom, taxaw woon moom Sëriñ Mbàkke Bousso boole leen. Wax na ko ci xasida goo xam ni ma ngi koo tàmbalee inna Abdul Aziz fi rawdaati jannatun ayna at bi ma in furaati. Ca lay waxee waxam ji yéeme jooju wax ne juuduhu kalwat fa waccu habibi dunahu zaharatun min nayraati. Muy tabu Cheikh Abdullahi gi day dafa mel ni waame wi dotteeku rek, di wax ni kanamam gu leer ga ak taaram ba fleur sax léerewut noonu. Cheikh Moussa Ka di werakaanu Bamba da ko woy tagg ko daal di wax ni Sëriñ Abdoy xadimun min xadimin, Sëriñ Abdoy xadimun min xadimin, ku yor baatin ni Abdoo toog ca jalba. Cheikh Moussa Ka loolu la wax, Sëriñ Abdoy xadimun min xadimin, ku yor baatin ni Abdoo toog ca jalba. Yoo xam ne Sëriñ Abdoo nuroog baayam ci zaahir, ku yër néegam ni Abdoo toog ca lal ba. Waaw, ku yër néegam ni Abdoo toog ca lal ba. Di wax ne Sëriñ Abdoo nuroog baayam ci baatim, ku yër jàkkaam ni Abdoo toog ca der ba. Di wax ni boroom tasawuf la, wattu na alquraanam duus kaamil ba la yendoo fa dër ba. Loolu di wane ni Cheikh Abdullah jëmm la dafa nekkoon nag jëmm joo xam ne jëmm ju ñeme ak jaamu Yàlla la. Daana toog ba suuf sedd mu yor ab daram dugg ci àll bi di wéetal boroomam ak jaamu boroomam. Nekkoon ku bëri lu muy dugg ay xalawaat, ku bëri li muy wéetal boroomam. Nekkoon jëmm joo xam ne nag ab xettalaakoon la. Cheikh Abdullah ab xettalaakoon la ci zaahir, waaye dan xettali nit ñi ci wàllu baatin. Waaw, ni mu doon xettali nit ñi ci wàllu zaahir, noonu xettali nit ñi ci wàllu baatin. Daanaka nit bu Musaa tiit ci ak wéradi, dem ba tiit ci ak wéradi wala mu tiit ci boppam, bu diggee Cheikh Abdullah rek loolee njàqar loolee mu am, Sëriñ Abdullah da koy daal di saafara. Sëriñ Abdou da koy daal di saafara ci sens. Loolu la Sëriñ Abdou Mbacke Yàlla buur di wax ni ku sa dig Musaa ñëw, kiy jël si ñëw taxaw, nga daw ñëw fi moom buy ñaan ñu ràndal si àppam ba. Ku sa dig Musaa jeex takk, ngay daw ñëw fi moom, maanaam bu ñaanee rek moom Cheikh Abdullah ñu daal di ràndal sa àpp boobee, sa àpp boobee. Kon mu nekkoon jëmm joo xam ni ku suñ borom may la nag, mu bëri woon ay karaama, bëri woon ay xarbaax lool. Ay karaama ki xarbaaxam moom daa dëgg xaddis wala xaraj, xaddis wala xaraj. Lim ci doon def daanaka wax dundam gi yëpp mel nga ne ay xarbaax la woon Cheikh Abdullah. Kon daal jëmm la joo xam ni jëmm ju marqué jamonoom la, di jëmm ju mat a waxtaane, di jëmm joo xam ne laaj na ñu gën koo xamal ndaw ñi ndax ñu roy ci moom. Ndax koo xam ne sa 22 at ci nga sanc ab dëkk, waxuma la kër waaye ab dëkk ci nga ko sanc, wax dëgg Yàlla kooku modèle nga, kooku royukaay nga boo xam ne war na laa génne ngir ndaw ñi roy ci yow. Waaye nag ak dundam dafa nekk géej, géej la, maanaam lañ ciy wax tuuti rek nga ci mën a wax, waaw, waaye loo ci jël nag lum tuuti tuuti rek day nekk njariñ, waaw, day nekk njariñ. Kon ñu ngi tënk foofu di ziare mboolem ku ñuy teewlu ci Alxadimiya TV, di dellu di ñaanal Cheikh Mouhamadul Habib mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi, suñu borom subhaanahu wa taala bàyyi ko dolli ko wér. Di dolli di ñaanal Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi ñu doon waxtaan, suñu borom dolli ko ay xéewal, gën a yëkkati ay maqaamam ci barzaq, ndax ñu ngi fi jóge 15 ci weeru rajab moom Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi, ñu denc ko fii ci Touba ci armeel yi nekk ci penku jumaa ji, 15 ci weeru rajab dëppoog 1960, 1er janvier 1960, moom Cheikh Abdullah. Ki mu fi bàyyi woon Serigne Cheikh Mbacke Darou Rahman nekkoon ab taawam, ñu ngi koy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala gën a yokk ay maqaamaam te taas ñu ci barkeem. Kon daal ñu ngi taxawlu foofu, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.